Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte teewaat fii ci Soir d'info, am mbégte dalal Pape Abdoulaye Wade. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay der, di leen ziar.
Alors Pape Abdoulaye Wade, yow yaa yor kàddu Collectif des commerçants transitaires transporteurs yu port autonome bu Dakar. Boo fi dikkaatee yàggul dara, Khadim Sylla it ñëwoon na fii jiite ci it pàcc ci kuréel googu. Ah, ACIS, ah ACIS. Ci problème bi lañ doon wax ci diggante bi, ñun foogoon nañ ni saafara na, mais dafa mel ni ba léegi njaw a ngi des xambin.
Waaw, comme ni nga ko waxee, njaw a ngi des xambin. Ñu jiital nuyoo ci kër gi, ci kilifa gi ba ci suuf, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ziar xalif généraux yi, jiital ci sëñ Mountakha Bachir, di ñëw waxtaan ci jafe-jafe yi ñu am ci port bi.
Situation port.
Situation port bi. Muy jafe-jafe yu yaatu yoo xamante ni Sénégalais bi ko yëgut sax mu ngi koy dund. Donc.
Ni nga wax, ki ko yëgul mi ngi koy dund.
Ki ko yëgul mu ngi koy dund mooy yëgoo ko ci sensibilité nii, mais yokk na sa njëgu dund. Noonu laa ko mën a.
Voilà, dafa am impact.
Dafa am impact ci sa dundin, ci sa, comme ni ñu ko waxee, ci panier ménager.
Exactement.
Donc
looloo taxoon ma bëgg nga leeral ko, pour nit ñi gën ci bàyyi xel, xam ni effectivement problème bu leen touché la. Te ni nga wax te yëguñu ko.
Waaw, lu yàgg la aussi. Ñu koy traîner, di ko déplacer, di ko déplacer ba mu àgg fi mu toll tey. Parce que port, ku nekk xam ne dañ koy natt. Ni ñu koy nattee mooy ci performance am, ci dox, ci gaawaayu liggéeyam ak ci qualité liggéeyam. Port bi, ñun ñoo ko moom, ñun Sénégalais yi. Donc moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy wax ne moom mooy poumon économique bu Sénégal. Donc bu yàqoo ñun la yàqul, bu baaxee ñun la baaxal. Donc moo tax may saluer d'abord courage yu collectif bi, ci entité yi ko seq, muy d'abord importateurs yi, transitaires yi, transporteurs de conteneurs yi. Vraiment ay républicains lañu. Ñu bëgg seen réew lañu. Heure bu port ootee ci waxtaan ci wala ci aménagement ak lu mënti doon, dañuy andi ba andi suñ outil de travail, andi suñ personnel, andi suñ gasoil, te duñ ci laaj dara en contrepartie. Donc de passage aussi, le coordinateur, ma koy nuyu, Etienne, monsieur Etienne Sarr, mu yóbbante woon ma ay nuyoo ak ay jaajëfal ci Khadim Sylla mi jiite ASIX ak Diadji Wade mi jiite Collectif des transporteurs de conteneurs agréés. Donc bref, pour camper gum débat bi daal, jafe-jafe yooyu ci lañ nekk te vraiment taxaw ubbeeku pour ut ci ay solution.
Boo ñëwee dans le détail, problème yi principalement lan ngeen di jànkonteel ba léegi nii?
Ba léegi li ñuy jànkonteel mooy problème mu vide conteneur moo ci ëpp, parce que loolu mooy moom moo sooke yi ci des yëpp. Booy xool vide conteneur, outil de travail yu armateur bi la. Fi li ñu gën a xam fii mooy shipping line yi, lu mel ni Maersk Line, MSC, CMA, j'en passe. Ñoom moom seen outil de travail. Importateur bi.
Maanaam conteneur yi.
Conteneur, xott conteneur.
Waaw, xott yi.
Bagage bi, ki ko importé moo ko moom, mais xott conteneur bi ñoom ñoo ko moom. Ki importé bu demee bitim réew jënd conteneur am, mooy choisir ban shipping la bëgg mu defal ko fretam, mu domicilier fa fretam, fay. Bu conteneur bi yegsee, contrat am sous plan la yem, maanaam bu yegsee ba ci sous plan fa la contrat am yem.
Lan mooy sous plan?
Sous plan mooy juste après navire, maanaam bu yegsee ba ci navire bi, fa la contrat am yem. Bu navire accosté, fa la yem. Léegi manutentionnaire bi jël relais bi. Moom mooy def li ñuy wax dépôt, li ñuy wax dépotage, non, li ñuy wax débarquement. Moom mooy débarquer conteneur yi. Loolu service la.
Waaw, dépoter su ma juumul sax à la fin la.
Oui, dépoter, c'est à la fin, c'est sortir des marchandises du conteneur.
Exactement.
Donc débarquement lay def. Day am armateur yoo xam te ils se permettent débarquement boobu, bu ñu débarquer, ñu jël conteneur yi transférer ko ñoom ci seen ICD yi, maanaam fañ waroon a def vide conteneur yi. Léegi ñu yóbbu fa boîte pleine yi, conteneur yu fees yi, pour mën a maanaam njëkkalante li ñuy wax surestarie bu dee dina ko am, ak magasinage. Maanaam njëkkalante ay services yoo xam ne ay services annexes la. Te yow du sa coobare. Nekku ne yow yaa ko demandé. Loolu déjà infraction la. Te dañ koy def ba léegi.
Loolu est-ce que dafa am lu ci yoon wax?
Loolu ah infraction la, nit bu la tooñee, mën nga ko porter plainte. Mais donc.
Wala lu ñu leen imposer la loo xam ni mënu leen ci dara balaa ñuy demaat ci yeneen étapes yi nga xam ni ça pose problème. Mais déjà étape bii nii, loolu lan la ci yoon wax? Dafa am këyit gu tënk ni noonu la war a demee, wala bu demee noonu yan recours ngeen am, auprès de qui?
Xam nga, boo amee kilifa, muy l'autorité portuaire. Donc da ngay référé wu ci moom. Ci yu mel noonu yëpp souligné nañ ko fa. Yooyu dañ ci bëgg ay solution définitive. Xam nañ aussi dévouement am, heure bu ñu ko fëggee mu ubbil ñu, mais dafa am lu bari lu des. Muy jël ay mesures yoo xamante ni vraiment day doon ay mesures yoo xam ne day mesures de solution. Loolu la ñuy xaar ci moom. Mais ba léegi li ñuy def mooy déplacer problème bi de gauche à droite, boo bougé fekkaat ko fa. Waaw, ma ñëw li ma doon expliquer léegi ci xott conteneur yi. Donc boo importé ba ñëw, nga jël sa conteneur, ñu livrer la ko, nga dépoté ko ba pare. Boo dépoté ba pare, transporteur bi nga fayoon pour mu andi la sa conteneur moo am droit delloo ko armateur bi ci fam ko désigné. Ci maanaam dañu bëri ay dépôt. Da ngay taal sa oto dem ba ca dépôt boobu, ñu ne la fees na, duñ jël. Léegi yow xottu conteneur bi daal fi mu toll nii moom sa Mu ngi say loxo.
Mu ngi say loxo. Te da ngay fay période boobu yëpp.
Amul interchange. Bi nga ko andee, dañ la war a jox këyit buy wane ne andi nga ko.
Indi nga ko,
waaye dafa fees. Loolu ñu ngi leen ci topp boobu ba léegi, nanguwuñu ko. Donc léegi yow nga sa outil de travail la occupé. Il faut nga def pexe pour wàcce ko, mën a dem jëliwaat yeneen conteneurs yi, mën a liggéey. Sur ce, da ngay ut say pexe yow, dem dalay jaral nga dem louer ji garage bu yaatu, am say manutention, say fourchette ak yëpp, di ko fa wàcc di ko.
Te loolu yow sa yoon waru ci woon nekk.
Sa yoon waru ci woon a nekk. Say charge supplémentaire la, parce que loolu yëpp ay
Ba pare li nga wax, fa nga loué ji, fa ngay wàccee, li koy wàcceek yooyu yëpp nga gàddu ko.
Ngoog nga gàddu ko, nga toog 10 fan.
Nga baal ma, te loolu yëpp da ngeen ñu koy répercuter ci prix yi ñun njëkk yi ñuy jëndee.
Nañuy def bu ko marché bi attane na ko ci tegaat. Loolooy jooy bi. Loolu la ñuy jooy ñun. Donc bu loolu weesoo, ñu toog 10 fan, 15 fan, nga am par message, duñ la sa envoyé, ñu bëri duñ la envoyé mail. Da ngay dégg rek sa morom transporteur yi wala sa responsable de terrain yi, ñu ne la tel armateur mu ngi recevoir, maanaam Maersk Line mu ngi recevoir ci dépôt, wala CMA mu ngi recevoir, wala MSC mu ngi recevoir. Nga alerter sa responsable de garage.
Ne ko yëkkatil, waaw.
Ñu commencé dem di yóbbu, di yóbbu, di yóbbu. Bu ñu yóbbee ba pare, nga ñëw yow continuer sa liggéey, sa garage vide na. Nga continuer sa liggéey, nga toog un mois, 2 mois, ñu yónnee la facture ne la période du tel au tel yow yaa téewoon suñu xott conteneur au delà des délais, maanaam da nga ko waroon a delloo si, delloo si woo ko, am na 3 fan. Bu weesoo 3 fan yooyu, da nga may fay bés bu nekk 27 euros, wala bu dee 20 pieds, bu dee 40 pieds, da nga may fay 44 euros.
Bés bu nekk.
44 euros par jour.
Te ñaata fan la en général conteneur mën def seen loxo balaa dépôt ba di libre, ba ñu waroon a ñoom jël à leur charge? Ñaata fan il vous arrive mu nekk 10 jours?
10 jours, 15 jours, 21 jours des fois.
Léegi yow benn conteneur boobu ñu mujj la ci facturé 440 euros bu dee 40.
Facturé. Bu dee 44 euros, les 10 jours c'est 440 euros, les 20 jours 884.
bu dee 40 Pieds bi la. Donc di nga wax bu demee 20 jours muy 880 yoo xam
Da ngay gis transporteur bu ñu àndil facture 20 millions, 30 millions.
Oui, parce que xott yi ngay yore dafay Oui, dafay
Xott conteneur. Nga nekk fa di yéeg ak a wàcc, di plaider ala kulli àll, di nga fay. Mën nga bañ a fay lépp boo andee ay raisons yu wane ne voilà, parce que des fois léegi on est intelligent, boo koy def da ngay jël say mesures. Boo demee mën nga jël ay photo wala nga jël huissier. Tey ci huissier laa yendu, ci huissier ci man la yendu bokk plutôt.
Pour constater.
Wër constater loolu ci garage. Man ak moom ñoo nekk sur le terrain.
Que yóbbu nga, mais ñoom ñoo fees.
Dem nañ ba fa ñuy jëlee. Maersk Line fa muy jëlee amul benn opération. Muy RTB amul benn opération. Mu constaté loolu yëpp, ñëw sama garage constaté la fa nekk ci vide conteneur. Dem ci ñeneen garage yi constaté la fa nekk ci vide conteneur.
Mais léegi lii lu ciy pexe?
Li ciy pexe mooy fexe ba vide conteneur yi génn Dakar parce que.
Mais est-ce que du dafa xat tamit? Dem nañ ba ni ngay wax, bu dee problème de place la, d'espace, finalement port bi dafa xat, attanatul trafic bi fay wàcc.
Waaw, trafic bi yokku na. Waaye loo organiser rek mu jag.
Wala yow da ngeen soupçonné ni que teyee fa ngi ci pour mën a am ami koppar ci conteneurs yi, c'est une manière aussi pour ñoom de gagner encore de l'argent.
Loolu
Ndax koy ne ñuy wax ku sañuta bañ sañ a nangu.
Ñun loolu la ñu gëm.
Parce que bu fekkoonte ne dañ ciy perte, am nañ ci pexe bu yàgg. Mais comme que ñu ngi ciy gagné.
Ñu ngi ci waay.
Et gain boobu, c'est de façon malhonnête. Donc solution bi dañ koy déplacer rek, mais duñ bëgg mu am solution durable. Te solution bi, c'est facile.
Lan la?
Solution bi mooy xottu conteneur yi nekk Dakar, ñoom ñoo ko moom, nañ ko génne ni ñuy andee ay boîte pleine. Tey boo andee sa navire, comme nga mu tudd Maersk Line wala CMA wala ku mu mënti doon, andi navire. DP World ne ko may naa la 2000 mouvements, 2000 mouvements. Mu ne ko andi naa 1500 boîtes pleines import. Loolu mooy priorité. Loolu moom mënul ñàkk a wàcc. Da koy wàcc. Export, maanaam bagage boo xamante ni wala produit boo xam ne Sénégal la jógee. Mu ne am naa ci 300. Luy des ci 2000 yi du 200. 1500 ak 300, 1800 la. 200 yooyu lay doog a jël Waaw, ci nombre de mouvements yi ñu ko mayoon.
ci nombre de mouvements yi ñu ko mayoon.
Ci lay doog a jël 200 boîtes vides, teg ko ci kii am. Ñaata la andi? 1500. Yóbbu 500. Parce que 300 yu fees yi ak 200 yi, 500 la. Donc bu ñu ko defee pendant un mois. Donc parce que boîte yi mu andi dañ koy vider. Marchandise la bu ñuy vider fii ba pare tegaat ko. Bu ñëwaatee jëlut 1500, lu dul jël 200.
Oui, waaw, bu yàggee.
Donc à la longue.
Waaw, bu yàggee.
Boîte yi dañ fiy des.
Dañ fiy des.
Boîte yi séjourné Dakar actuellement, depuis pratiquement 2017, ça tourne aux environs de 9000 à 15 000 boîtes vides. Parce que daf leen arrangé. Bu ñu ko yóbbee Europe wala Asie, dañuy fay ñu dencal leen ko. Comme que fii bu ñu ko andee nag, dañ ko maanaam dañ leen koy dencal ba pare ñun di leen fay.
Ba pare di leen.
Di leen fay. Donc daf leen di arrangé.
Lii moom, bu dee nii la demee moom, duñ ci gaaw a wut saafara. Buñ ko delloo ni nga wax.
C'est vrai que delloo Europe. Parce que
le temps mu fay nekk, dañuy fay ñoom.
Xam nga sa
Mais buñ ko bàyyee fii ni ngay wax, seen kaw lañ la ñuy.
Parce que chargement fële en Europe ak Asie, programme la. Maanaam conteneur da nga koy louer ci durée bu gudd, doo ko louer ay 2 fan, 3 fan. Da nga koy louer ci ay ati at, shipping line yi. Wala bu dee li nga yor doyu la, da ngay louer dolli. Loolu nga louer dolli ci ay planning lay demee. Depuis Covid bi ñëw ba léegi, planification yëpp dafa perturbé wu. Donc ce qui fait que boo amoon planning wu chargement Europe de l'Est wala Amérique wala Asie, ne am naa fa programme mu supposons 10 000 boîtes par mois, 10 000 boîtes par mois yooyu mënutut a nekk. Te boîtes yooyu programme nga leen ba pare, il faut nga denc leen Asie. Léegi au lieu nga leen denc Asie di fay, da nga koy denc Sénégal di fi am xaalis. Léegi heure bu besoin amee Asie, nga def approche.
Exactement.
Dina la jar a sacrifier wu andi navire. Jël say vide Mais fii ak amoo ci soxla, ci say prévision, Da nga ko fi bàyyi mu lay defal xaalis.
yàpp, voilà, dem. C'est vrai. Effectivement, parce que tant que mi ngi seen loxo yéen ni nga wax, dañuy dóor seen kaw.
nag Loolu lañ ne nag ñun fi mu toll nii doy na, mënatuñ ko.
Léegi ban njeexital ci ak yan action ngeen di def ak port bi? Ñi ngi ragal mu bloqué alors que c'est le poumon économique de ce pays. Ah, yan njeexital la mën a am ci yëngu-yëngu port bi?
Waaw, d'abord action yi ñu mënee depuis lors, comme li ma wax, ouverture la, dialogue.
Parce que ñu doon laam-laamee ni day am grève, day am blocus port beeg yooyu.
Waaw, xam nga Grève moom dafa siiw rek, moo tax ñuy wax grève, mais ñun arrêt de travail lañ wax.
ndax yeggagu leen fa?
Arrêt de travail, mën naa ne arrêt de travail moo ñu obligé sax, parce que ku dem ba tu n'es plus productif. Yow da ngay jël ci li nga liggéeyoon di fay, nga war a mën a toog nag. Ku dem ba nga xamante ni boo andee sa bagage yow ala, maanaam boo andee bagage da nga am li ñuy wax franchise, période de franchise 11 jours. Loolu ci coût fret bi la. 10 jours plutôt. 10 jours yooyu da nga ciy demander sa facture. Parce que boo amul facture mooy premier acte bi. Boo amul facture mënoo def dara.
Oui, doo mën.
Facture bi dañ la ko war a délivrer avant navire bi yegg si, 24 heures avant navire bi yegg si. Léegi dañuy toog, li andi problème bi mooy navire le 23 février passé bu MSC. Man conteneur yi ma ci amoon, toog naa un mois di demander facture, di relancer, mënuma jot facture.
Loo waroon jot veille bi nga xam ni gaal gi balaa muy yegg si waroon nga ci jot.
Nga
toog un mois doog ci jot.
Ñu doog la ko jox.
Et boobu bagage yi tamit fi mu nekk da ngay, comme toujours, da ngay fay.
Compteur mu ngi continuer di fay. Tooñ la di la fayeeku.
da ngay
Ñoom boo leen tooñee da nga leen di fay, buñ la tooñee fayeeku la.
Waaw, mais ban taxawaay tamit la port bi am ci lii, comme ni nga wax, comme ñoom ñoo yor kilifteef bi, donc te ñi ngi liggéey ak ñi nga wax noonu yëpp, taxawaayu port bi?
Waaw, loolu lañ bëgg, que l'autorité muy directeur du port am courage yu régler problème bi, parce que fi mu toll nii vraiment démontré nañ de façon yëpp, démontré nañ ko. C'est vrai que gan la ci maritime, du maritimiste. Gan la ci le temps muy jël information ci dossier
Mais am na ñoo xam ne loolu seen liggéey, ñi ngi fa. Xam
nañ loolu, ci loolu laay expliquer. Encadré nañ ko, waxtaan nañu ak moom. Boobu ba léegi ñuy waxtaan ak moom. Fi mu toll nii vraiment dañu bëgg jàll ci phase bu décisif. Vraiment looloo tax ñu bankagum suñuy loxo bañ oo ñu ci phase bu décisif, ñu doog dem.
Banque seen loxo ba kañ tamit lay doon?
Banque suñu loxo ba bañ poser acte, parce que am na ay accords.
Parce que tamit dafa leerul, grève leen mais da ngeen arrêt de travail. Ban différence la entre grève ak arrêt de travail tamit, sëñ Wade?
Xam nga grève dañ koy encadrer. Grève day am préavis, day am encadrement. Ñun ay chef d'entreprise lañu. Sequ ñoog sunu kilifa wala sunu njaatige lu ñuy meree bay grève. Donc ay partenaires lañ séqal, am ak ñoom ay jafe-jafe. Donc loolu mënuñ ci décréter grève. Li ñu mën a def mooy arrêt de collaboration, arrêt de travail. Donc parce que ñañ ko séqal wanuñ ñu maanaam nawloo.
Waaw, bonne volonté daal.
Wanuñ ñu bonne volonté, wanuñ ñu sérieuxité, wanuñ, parce que problème bi ci ñoom la njëkkee. Moom laa lay wax ne problème bi li ko indi mooy navire 27 23 février.
Février, man kañ dégg naa la février ba léegi.
Donc bi ñu ñëwee joxuñ facture yi. Parce que nee nañ dañu jëndoon beneen entreprise sans seen système de seen système informatique. Donc mu am ay jeexital ci seen délivrance de facture. Mais loolu ñoom la.
Waaw, seen.
Boo amee loolu, jéggalul ñi ngi ko séqal te nga bañ leen a fayeeku. Mais tardé leen ba pare taxaw ne da nga leen di fayeeku.
Mais léegi lii tamit ni ngay wax pour consommateurs yi mën a comprendre tamit ni mu ban naka la amee njeexital ci njëkk yi nga xam ni en général produit yi ngeen di indi moom lay mujj am. Yokkute bi.
Xam nga yokkute bi mooy tey boo andee conteneur mu war a supporter les frais normaux, maanaam coût fret, droit de douane, taxe de port, débarquement. Léegi leneen lu ci yokk rek day greffé waat ci prix bi. Léegi nag maanaam lo exception bi moo nekkoon surestarie magasinage, mais léegi mooy règle bi. Amul kuy andi conteneur. Bu njëkk dañ doon wax naan pratiquement 5 à 10 % wala maximum 20 % moo doon surestarie magasinage, mais léegi inverse bi la. Léegi 5 % moo ci dem ci tarif normal, li ci des yëpp day subir surestarie magasinage. Ba pare yokk ci aussi tarif yi homologué, muy facture yi. Quatre lignes la war a doon, léegi day dem ba huit lignes. Ay factures yoo xamante ni da ngay commencer français, def anglais. Mu ngi sama téléphone bi, bu la neex ma andi la ko. Français fii, anglais fii, français fii, anglais fii. Ci ay
Loolu pour lan?
Ay faux frais rek. Ay nettoyer.
Lépp pour gonfler facture bi, gën a gën leen fayee ko.
Yow wax nga nit ki tey boo ma lay jaay loo soxlawut, mais waruma la ko imposer. Nee nañ leen ñun soxlaatuñu avis d'arrivée, frais de communication. Bu ci nekk ci BL bu nekk dañ la koy fayeeku 10 000 francs. Nga ñëw ci impression. Imprimer benn kayit ñu ne 1500. Timbre boo xamante ni
Baal ma, affaire yi daal kon ay lekkukaay yu
ay lekkukaay yu bëri yoo xamante ni timbre boo xam ne document bi émettre yuñ ko fii. Timbre nañ ko fa mu jógee. BL bi da ngay gis am timbre. Mu ñëw fii ñu defal la frais de timbre boo dul gis.
Kon yéen
dagg la timbre boo xam ne yow doo gis timbre bi physique.
Problème yi bëri na, kilifa yi war nañ ci Alors yeneen port yi ñu naan ñi ngi koy defar ak yu demee noonu.
Problème yi kese la.
Bu ubbee dina am njeexital xanaa ci désengorger port bi wala?
Waaw, loolu Solution lay doon incha Allah.
mën na nekk solution.
Loolu moom am nañ ci yaakaar bu rafet parce que déjà position géographique am mën na ko expliquer.
Ndaayaan ak Sendou.
Ndaayaan ak Sendou. Sendou port minéralier la, vraquier. Ndaayaan port de commerce, port de conteneur. Donc comme ni ma ko
waxee. Vraquier bi buñ ko beree ni ngay wax, au moins loolu fa doon dem.
Déjà.
Mu am port spécial am.
Déjà, parce que ciment beeg tout ce qui est vraquier, céréales yeeg yooyu yëpp, Sendou la kii lay yem.
Dootul xatal yenn produits yi.
Waaw, parce que lim central lim nekkee woon Dakar, lépp di génn Dakar. Te li ci ëpp day génn Dakar, dafa métti. Donc mais ak Ndayane encore, Ndayane aussi port bu moo gën a doon, moo gën a moderne port Dakar te moo ko gën a yaatu.
Beneen problème bu ñu daan faral di wax tamit, camion yi ngi ñu doon rang buntu port ba à perte de vue tamit, loolu mi ngi am ba léegi?
Waaw, mu ngi am ba léegi.
Maanaam loolu tamit lu ko waral ak luy solution bi?
Mooy yéexaay bi rek, mais camion moom liggéey rek moo ko tax a dugg.
Moo ko tax a jóg,
jóg. Mais gaare taxu koo jóg. Bu gaaree rek ñàkk na pexe. Bu gaaree rek cela veut dire doxul.
Mais bu doon lépp mu ngi dox, cadence bi normal, camion bi da ngay gis muy daw rek. Mais bu gaaree rek, léegi laa fekk sama camion boo xamante ni ci booru terre bi mu ngi fa rang 2 jours. Sama responsable de d'opération ne ma Photo wan ma photo bu mu ko photo woon bi mu fay gaare, muy 2 jours yoo xamante pour delloo vide, pour dem restituer vide.
Loolu tamit xel mën na ko nangu. Mais ni ngay wax, ñun simple passant rek, su ma juumul Môle 8 la, wetu rond point.
Ah, mooy zone Bel Air.
Oui, voilà, boo fa rombee da ngay gis camion yi, mais à perte de vue.
Zone Bel Air ba Dalifort.
Et tu te demandes ndax ñi effectivement dañuy liggéey. Tellement dafa rang bi dafa gudd te day yàgg, mun nga fa romb sur 2 jours boo fa amee soxla bu teelu la sotti. Mais ni nga wax, da ngay ñëw 2, 3 jours, tu trouves les camions taxaw même place. Après tu te demandes ndax ñi oto yuy liggéey la.
C'est compliqué moom. Moom daal jafe-jafe yi mu ngi fi.
Alors ñu leen di.
Jafe-jafe yi ñu ngi fi, jógaguñu fi. Ñuy ñaan Yàlla aussi ñu jóg ci. Di def appel solennel au directeur,
à l'autorité du port, waaw, oui.
Que ne ubbil nañ ko suñu bunt pour ñu waxtaan, mais de façon décisive, vraiment de façon concrète.
Ñu ngi lay gërëm di la sant, Abdoulaye Wade, président wala Pape Abdoulaye Wade.
Pape Abdoulaye Wade.
Collectif des commerçants transitaires transporteurs bu port autonome bu Dakar. Léegi léegi xibaaru marax yi ci kàllaama Kocc lay doon. Buñ ci noppee yeggali ko ci nasaraan, ñu ñëw jeexal ak soir d'info ci nasaraan lay doon. Boobu yoon directeur ANSD la ñuy dalal, ndax enquête bi siiw ak xayma Sénégal ñaata lañ ci lim, waaye it ci góor ak ci jigéen, ndaw yi ci naka la ñu toll. Loolu yëpp dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoog Abdou Diouf. Kon Ablaye Wade la ñu pareel, dëgmal Abdou Diouf. Jërë ngeen jëf.